Alamin Baref Zen danga génne seen kër tey ne daa ray li tax nga xëy njëloo sang boot sab saak fasoo jàngi yow mi le. Ñëwal toog te dégloog mag sa xel tey ma dénk la balaa waxtu wee jot, ndax ca gis naa ne yow mi le dangay ndaw lu bëggum njàng moo tax ma bëgg la ne xam-xam de moo gën lépp loo man di am file. Xarit rekk boy dem jàngi farlul ca njàng ma te am fulla am jom dëddu caaxaan ya xew fële. Moyul ànd ak koo xam ne buy ñëw di jàng si du jox yitte am njàngam bu dee bëgg nga ndam file. Bu ñuy jàng bul tarde ka daw kuur di ñibbi, ndax te loo tarde mën naa tax nga feebal ci yow mi le. Bu ñuy jàng nañ jox cër li ñuy def ne moo ñu war, te am njàng àndul ak di caaxaan ko xam li le. Dafay farlu def yitteem jamuy jàng bañ ca rax lu dul jàng day tardel la yow xam nga sax li le. Na ngay jàng seen kër ndaxte am njàng foofa la leçon yépp del mokkal ne moo war la yow mi le. Joxal cër ñi lay jàngal te jox cër sa nawle yi, xarit dëgg boo koy wër ubbil yow sa saag bi le. Ña ngay gis fa ñooy say waay ne ñooy def la kuñ fi naw ka yëg téere ak big yi dañooy aj sa tur wi le. Ne xam-xam de daa gën lépp loo man di sàkku, ndax bu dee am nga xam-xam teg ca góorgóorlu doo kale. Xarit ngal la yeewul xam ne concours ci sañse ak du charme ko wut ay far du tax yow nga raw file. École jàngukaay lay doon du mas nekk marché, kon bu fiy nekk teg dil ak di business di taqale. Xarit baax na mais fii nii xarit dëgg mooy leçon yi, kon fonk leen daa war joxal yitte kuur yi le. Ku lay woo ci ay caaxaan bañal ndaxte bëggulaa, ki lay conseil naan jàngal joxal kooko noppile. Gannaaw jàngi daa jot nag jógal jàngi yow xarit te góorgóorlu boo wàccee nga ñëw fii ñu àggale. Ne warteefu ndaw luy jàng daa yaatu lool ba tax damay tënk saay wax def ko yóbbal ci yow mi le. Na buur Yàlla aar leen def ci seen xel yi luy jariñ ba yéen ñépp ngeen am ndam, amiin barke sëñ bi.